Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Kii moo sagal waa réew mi, kii moo sagal waa dëkk yi. Wallahi, kii moo jar a jox ndam. Kii mooy ki nga xam ne lu dëkk bi am ci ndam tey, bokk na ci ñi ko sagal, ñu ko defal. Macha Allah. Tafadalu ya ahlal Quran, tafadalu. Macha Allah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Mbokk yi, toog leen. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Gandiol, mbokki Mbumbaay, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki sëriñ daara yi, kilifa yi tedd yi, donga daara yi, soppe alxuraan yi, wallahi xool leen ñii. Ku leen xool, setantal leen, xam ne ñii la Yàlla bàkk, ñii la Yàlla faral, ñii la Yàlla wax ne inna haada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Alquran moo leen gindi, moo leeral seeni xol, moo nekk seen dënn. Borom bi ne wallazina yumassikuuna bilkitab wa aqaamu salaa inna la nudii'u ajra almuslihin. Seen jëf dootul sànk, seen jëf dootul fay. Mbokk yi, alquran mooy téere boo xam ne képp ku ko jàpp, yaay sangu mbindeef yi, yaay gën ci mbooleem ñi nga nekkal ci kaw suuf. Waa Mbumbaay Gandiol, ndax teraanga ju rëy ji leen Yàlla teral, ana lan ngeen mën a fayee te xale yi? Lu dul sargal leen, lu dul ñaanal leen, lu dul ak leen, lu dul kañ leen, waaye lu dul ñaan kenn ku nekk sa doom mel ne ñii, kenn ku nekk sa doom mel ne ñii. Ñii la Yàlla wax ne, ñii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñoom ñooy ahlul Quran, xayrukum man taallama alqurana wa allama. Ndax am na ku weerane ci baas bi ne ñii ñoo ñooñ Yàlla? Suñu Borom nee na ci làmmiñu Yonent sallam, ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasa. Ñii ñooy xeet yi Yàlla, ñii ñooy njabootu Yàlla, ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla gërëm. Waa Mbumbaay Gandiol, wallahi am ngeen ndam loo xam ne dootul fayati. Ñi nekk ca bàmmeel, seen mag ñi, seen maam ya, seen kilifa ya, boo leen yeewoon tey ñëw woo leen ne leen bis bu mel nii la ñuy teral ci ñeneen ñuy teral xale yi Gandiol, seen xel dana gën a dal, xam ne kon Gandiol ci kanam, Gandiol ci kanam. Ñii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu yowmal xiyaamee wala bu ñu duggee ci bàmmeel, bu ñu duggee ci bàmmeel, Alquraanu karim moo leen wéttali, Alquraanu karim moo leen sagal. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, keroog xare Uhud bi saxaaba yi ñàkkee seen bakkan, ñu di leen dugal ci biir bàmmeel, amuñu lu ñu leen sànge, ñu ñuy boole par ñaar, dane ki ci njëkk a dugg ci bàmmeel ngir wuy ji boromam, dugg àjjana, na nekk ki ëpp lu moo ko ci Alxuraan karim. Mbokk yi, ñii ñooy bokk ci teraanga yooyu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yowmal xiyaamee, waa ahlul Qur'an bu ñu taxawee ba njàqare am, tiitaange am, tartar am, bu keroogee ñii ñooy woo seeni ndey ak seeni baay di leen ramm, ñu di leen solal mbaxana yu wurus ak yére yi àjjana, ñuy tàbbi àjjana. Ñii ñooy ñi ramm seen ndey ak seen baay. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yowmal xiyaamee, ku ñëw yowmal xiyaam, àjjana amul escalier. Bu keroogee bu kenn nekk waree dugg àjjana, ñii la ñuy wax ne leen: iqra wartaqa warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilataka inda axiri aya. Àjjana ja ngay bëgg a dëkk keroog, Alxuraan, sa mokk Alxuraan moo la fay yóbbu. Bu keroogee waa dëkk bi, xaw ma ñeneen de, waaye ñii tegal baas fee. Bu keroogee xaw ma ñeneen de, waaye ñii moom ca àjjana fi daw si la ñu dëkk, insha Allahu taala. Mbokk yi, ñii la Sëñ Tuubaa di wax ne, ñii la Sëñ Tuubaa di wax ne téere bi nekk seen dënn: yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Sëñ Tuubaa nee na bustaani kitaabullah, sama tool mooy Alxuraan karim. Wallahi ñii de, bu maam Alaaji Malik ñëwaatoon jamono, dana bëgg ci ñoom. Bu maam Fawade Wele ñëwaatoon jamono, moom mi doon liggéeyal Alxuraan karim nekk ci daara, dana bëgg ci ñoom. Ñii de, bu Soxna Jaara ñëwaatoon jamono, dana bëgg ci ñoom. Wallahi gàcce ngalaama, yéen a sargal waa dëkk bi, waaye Xaadim, gàcce ngalaama. Maa ngi sàkku ci mboolem parents yi ñu jóg fekk ma fii ci sargal ak xale yi ci xaalis. Kenn ku nekk dina lamb poosam 2000 francs, Lu ko Alxuraan jaral mu làmb ko ñëw. Sunu papa yi ñëw leen, wallahi, andi ma mbalaan mi. Tafadal yaa Cheikh. Andil ma mbalaan mi. Tey dinaa xam ba xam Mbumbaay Ganjool bii Alxuraan yi seen wétal wala mooy seen xarit. Dañ ñëw fii, andil ma fi ku ne 2000 francs. Waxuma bu ma fi kenn andil 1000 francs, 2000 francs laa wala 10 000 francs. Macha Allah. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Ba ahlu Quran. Bu kenn des, sunu baay yi di ñëw, nañ ñëw, nañ ñëw rek, nañ ñëw. Ñëw leen. Sunu yaay yi di ñëw, ana jigéen ñi, ñoom kenn ci des. Aywa, bismillah, bismillah. Mbokk yi, ñi ñooy ahlu Quran. Moom la yonent salaam ya suñu borom wax ne: "Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lil mu'minin." Wallahi, suma wallahi, ñii ñooy sagu dëkk bi, ñii ñooy sagalu dëkk bi, ñii la Xaadim sigil. Waa dëkk bi amee leen njukkal Xaadim. Waaye tey jii projet bii mu am ngir taxawal réew mi, ngir naatal dëkk bi, bokk na ci, amul kenn koo xam ne si ñoom, ci waa dëkk bi, mën naa def lu gën a màggate lii Xaadim def. Ahmadou Khadim Ndiaye, gàcce ngalaama. Ahmadou Khadim Ndiaye, sagal nga waa Ganjool, sagal nga waa Mbumbaay Ganjool. Ahmadou Khadim Ndiaye, ñëw leen, ñëw leen. Li ma soxla gisaguma ko de, na ñëw, na ñëw. 500 000 laa soxla, 100 000 yu mat xobbet, moo fi kenn tegal 1000 francs 100. Na ñëw, na ñëw. Wallahi, xale yi ñoo jar sagal. Yaa ahlal Quran, wallahi, maa leen maa bëgg ci yéen. Yal na Yàlla bëgg ci yéen. Yal na Yàlla bëgg ci yéen. Yal na Yàlla bëgg ci yéen. Sargal leen waa ahlul Quran. Aywa, kon xale yi, jël leen seen woy keroog, incha Allah. Tafadal. Bu kenn toog ñëw leen, ñi ci gannaaw gisaguma leen de. Nañ ñi ci gannaaw ñëw, suñu yaay yi nañ ñëw. Bu delloo kenn, bu delloo kenn. Yow deel ci, ay, sa ma ko tegal. Waaw, kuma, yal na Yàlla fay leen yiw.
Bismillahi rahmani rahim. Yéen sunuy waajur, yéen jàngkati Alxuraan yi ak jàngalekat yi, yéen soppey daara yi ak ndey daara yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaare ci suñu bis bii ñu nekk, di bisu Alxuraanul Karim ak ñooñu Alxuraan. Man de damay wax ci kàddu donga yi ngir soññ suñu bopp, soññ suñu moroom, ndaxte dara gënta metti màgg te xamoo dara. Am na mag moo xamee ni ba muy ndaw demul sa daara ja jàngi, waaye ba muy mag réccu na ba tax mu wax kàddu yi: Dama doon gone bu xamul dara, ñëw ci àddina te ànduma ak dara. Samay waajur waroon def ci man xam-xam buy jariñ dara, ngir ëllëg bu ma màggee doon ci penc mi dara. Ma jàppoon ni ngir ñàkk gi ma ñàkk a jàng maa ngi ci nguur. Samay waajur defoon ma buur. Naka de dañ maa yiiroon kasob réer. Dara gënta metti màgg te xamoo dara. Ma nekk ku des gannaaw lool ci lépp lu jëm ci xam-xam. Wàccee kaamil bokkuma ca ndaxte feewuma ijji. Jàkka ja maa nga ca ginnaaw ndax xabla ak baada xawma ca dara. Ma daan dégg ku masaana jël sa doom di yóbbu sa daara ja ngir mu xam dara. Ñu naan la téyel sa doom ji ndax jàngub léegi jaratul dara. Waaye ba ma amee 50 at jàpp 60 at, xam naa ni dara gënta metti ci kaw suuf ñàkk a xam dara. Léegi-léegi damay bëgg di wettalikoo téereb Yàlla bi te mooy Alxuraan. Rawatina bu xaaji guddi jotee ba lépp dal, samay nelaw naaw, samay rongoñ dal ci sama dënn ngir téere bi xawma ci dara. Lii di napp ak mbay xam-xam bu am njariñ la lool sax, waaye bañ ma koy def loo jariñu ma te xawma ca dara. Goneb 7 at jàpp 15 at mënta def lu dul jàng lu amal njariñ kenn ci dara. Jàngal leen xale yi, yar gone yi, ngir yu bon yi xew ci jamono bañ leen a soppi ci dara. Te nañ xam ni téereb Yàlla bi te mooy Alxuraan, ëllëg dana layoo waay ba yey ko, layol waay ba kenn du ko topp ci dara. Yéen samay waajur, yëg leen ni téereb Yàlla bi ci kaw suuf te mooy Alxuraan, Te ngeen xam ne àq la ci ñun xale yi, ngeen xamal ñu téere bi Yàlla bi, ngir duñu màggee mën a xam sunu boroom tey rafetal sunu digganteeg sunu moroom. Ndax amuñu sañ-sañ ñun xale yi làmboo xam-xam buy tax ñu mën tabax sunu réew yu ànd ak jikko yu rafet, ci lu dul wax ay safaan, ci lu dul jël lu ñépp bokk, ci lu dul wor bëgg-bëgg pénc mi? Aha kay, ndax amuñu sañ-sañ ëllëg ñu bokk ci ñuy jege Borom bi tey yaakaar njaay moo xamee ne du lamb tak fayam dara gënu kaa rëy? Ñu bokk ci ñi Yàlla di wax ci téereem bi ci aaya bi: إن الذين يتلون كتاب الله، يتلون كتاب الله، يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة، وأقاموا الصلاة، وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية، سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، يرجون تجارة لن تبور، يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. صدق الله العظيم. Ee yéen nit ñi, ee yéen nit ñi, xéewal gënta rëy dëkkat daara, saa boo yeewoo say nopp di dégg kàddu Yàlla di bàyyikoo sa daara ja. Fépp fu daara nekk, leer moo fay jollee, te leer du gën a màgg leerub Alxuraanul Karim. Yéen mbokk yi, xam leen ni daara benn loxo du ko taawu, ndax mbir ñépp la. Ay loxo ñoo koy téye ngir waxu Yàlla di mën a sax ci kaw suuf ak ci dënnu gone yi. Ab ñaq akub dërëm bu dem ca daara ja moo gën a rëy fay fuuf, gën a màggub yol ab ñaq wala dërëm bu dem feneen fu dul daara. Jël leen seen kàttan ak seeni dërëm ngir tabax daara ak lu ko saxal, ngir ëllëg ñu bokk ci ñiy jege Yàlla, te mooy ñoñu Alxuraanul Karim. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, yéen jàngalekatu Alxuraan yi. Seen jot ak seen kàttan lépp jébbal ngeen ko Alxuraanul Karim, ngir kàddu Yàlla gi di mën a sax ci kaw suuf ak ci dënnu gone yi. Ay xupp wala tëkk ba ci tëj kaso du tax mukk ngeen yox yoxi bay bàyyi téereb Yàlla bi di laal suuf. Jaaraama yéen. Seen métier moo gën ci métier yi, te métier du ko féete kaw. Yéen a gën ci nit ñi, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Yéen a yeyoo njukkal ak i sargal. Kon ñun donga yépp danañ ànd njukkal leen, sargal leen, di wax ni: damay santam, damay sargal, njukkal naa ki may jàngal. Yàllay fay, Yàlla ko fay, coonam bim daj ngir man.
Damay ati at muy sonn ngir man mi ma doon xaafis. Wàcc na tey, man maa des, xam naa ne manuma
Def ma sa doom nawloo ma, baay bi ma jur manula fay.
Yërmandeek ñeewantu di ma jéggal bu ma juumee.
اعتدال، اعتدال، اعتدال. الثاني أولا. 80، 80، 80. اعتدال. الثاني أولا. 80، 80. اعتدال. أمام. بر. إلى السماء. سرور. إلى السماء. بر. 80، 80، 80. استعدوا. اعتدال. استعدوا. اعتدال. استعدوا. اعتدال. استعدوا. اعتدال. يمين. أمام. بر. إلى السماء. سرور. إلى السماء. بر. 80، 80، 80. استعدوا. وراءكم. استعدوا. اعتدال. استعدوا. اعتدال. استعدوا. اعتدال. يمين. أمام. بر. إلى السماء. سرور. إلى السماء. بر. 80، 80. استعدوا. اعتدال. استعدوا. اعتدال. استعدوا. اعتدال.
Salaamun aleykum, ci laay nuyoog yéen, yéen sunuy waajur, gani Qur'aan.
Salaamun aleykum, ci laay nuyoog yéen, yéen sunuy waajur, gani Qur'aan.
Salaamun aleykum, ci laay nuyoog yéen, yéen sunuy waajur, gani Qur'aan.
Salaamun aleykum, ci laay nuyoog yéen, yéen sunuy waajur, gani Qur'aan.
Salaamun aleykum, ci laay nuyoog yéen, yéen sunuy waajur, gani Qur'aan.
Salaamun aleykum, ci laay nuyoog yéen, yéen sunuy waajur, gani Qur'aan.
Fa ahlan wa sahlan bikum, yéen gan yi, dal leen ak jàmm yéen waa Qur'aan, dal leen ak jàmm yéen sunuy waajur.
Junuudul Qur'aan ñoo ngi leen di dalal, ñu ngi leen di ñaanal yiw ak wér, jàmm ak salaam, àdduna ak alaaxira.
Ahlan wa sahlan bikum, yéen gan yi,
dal leen ak jàmm yéen waa Qur'aan, dal leen ak jàmm yéen sunuy waajur. Junuudul Qur'aan ñoo ngi leen di dalal, ñu ngi leen di ñaanal yiw ak wér, jàmm ak salaam, àdduna ak alaaxira.
Fa ahlan wa sahlan bikum, yéen gan yi,
dal leen ak jàmm yéen waa Qur'aan, dal leen ak jàmm yéen sunuy waajur. Junuudul Qur'aan ñoo ngi leen di dalal, ñu ngi leen di ñaanal yiw ak wér, jàmm ak Waajur, gani Qur'an.
Salaamun alaykum, ci lay nuyoog yéen, yéen sunuy waajur, gani Qur'an.
Fa ahlan wa sahlan bikum, yéen gan yi, dal leen ak jàmm yéen waa Qur'an, dal leen ak jàmm yéen
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكن الله يهدي من يشاء.
Tàmbaleel ci bopp laay bi. Laysa alayka hudaahum.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
حسبك، بارك الله فيك.
صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا، يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Xasbuk, barakallahu fiik. Yal na Yàlla barkeel sa Alquran te def la magum islam.
صدق الله العظيم.
Soxna Awa.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man la Aïchatu Gaawaan Mbay, doomi Sëriñ Daam Mbay ak Soxna Awa Njaay, dëkk Tuuba Sam.
Soxna Aïcha, iqra'i min qawlihi taala: وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم.
حسبك.
صدق الله العظيم.
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر، عليهم دائرة السوء، والله سميع عليم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول، ألا إنها قربة لهم، سيدخلهم الله في رحمته، إن الله غفور رحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها، تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز
الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله، يذكر فيها اسم الله كثيرا. ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض، إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة، أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
حسبك.
صدق الله العظيم.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.